أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخي احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ni ma ko waxee mooy démb bu ñuy yeewal, ñu ngi yeewaloon ci aaya bi ñu doon firi te mu yaatu lool ci ay maan, ñu wax ci wax yu bari bari. Yonent bi wax ci sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar wal munkar wal baxi wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Loola ci lañ taxawoon yaatal ci baxsu topp bindkat bi, tafsirkat bi, ni mu ci yaatal ñu nettali ko lépp. Te tafsir mooy boole ay xam-xam yoo xam ne dañ koy jëlee fu ne, dajale ko ñu dëppoo pour dëggal dara. Li ñuy dëggal mooy alquranul karim, loolu mooy tafsirul quranul karim, maanaam firi ko. Aaya bi nag ñetti mbir Yàlla digle na ko ci, mooy maandute, rafetal jëf yi yépp ci sa digganteeg sa borom ak sa bopp ak say bokk ñi nga bokkal kaw suuf, la cay nit ak la ci dul nit yépp. La ca des mooy bokki jegeñaale yi nga jëflanteeg ñoom, jokk bokk gi, yi bon yépp nga jox ko gannaaw ak mbewte. Yooyu moom la aaya bi tënk. Bu ko defee nag Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne ñu bari dañ koy tuddee alxaamisul xulafaa ur rachidin. Xali xulafaa ur rachidin ñeent lañ: Seydina Abubakarin Sadiq, Seydina Omar ibn al-Khattab, Seydina Usmaan ibn Affan ak Seydina Ali ibn Abi Talib. Ñoo ñooy ñeenti xulafaa yi. Ba ko defee Omar ibn Abdul Aziz fekk na saxaaba yooyu dem, mu ñëw bokk ci taabiine yi. Moo tax maandu gi maandu woon te ba ñépp xam ko ci moom, ak itam rafetal jëf diggante moo mbindeef Yàlla yépp, toppatoo ak bokk, ni ko aaya bi waxee nam ci meloon, moo tax ñu tuddee ko alxalifatul xaamis. Moom mooy juróomeelu xalifa bi. Màndu woon na ba nga xam ne lépp lu ne daf koy teg ci yoon. Benn waaye ñëw na seet si ko ci guddi, fekk mu ngi ci biroom, ndax monde l'islam yépp la jiite. Booba lampe courant yi amagul, mu taal sondeel di bind, di yër, di programmer ay programme yi war a dem ci dawla bi. Boo ko ñëw nuyu ko, mu fay ko, mu taxaw, mu ne dama amoon lu ma bëggoon ñu waxtaane. Mu ne ko pour dawla bi la walla pour ñun ñaar? Mu ne ko pour man la. Mu fay sondeel bi ne ko nañ génn ci biti. Ñu génn taxaw ci biti, mu ne ko waxal. Mu wax ba pare, mu ne ko xam nga lu tax? Mu ne ko sondeel bii ma taal ci alalu dawlatul islaamiyya ci lañ ko jëndee, donc moomu ma ko, yow mooma ko, dawla bee ko moom, te parew ma mukk mbir may ko teg ci fu dul yoonam. Lu nekk dama ko bëgg teg ci mandute. Moo tax moo gënoon a mandu ci nit ñi ñépp. Omar ibn Abdul Aziz moomu nag, bi mu ñëwee aaye bile moo ko dugal ci mujj xutbaam bu taxawee ci minbaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bu jullee ba pare moom lay tëjee xutba bi. Te loolu daf ko def mu remplacer ko loo xam ne mandu wutoon, mu dugal fi mandu, comme Yàlla digle ne mandu, moom mu defee ko noonu. Loolu moo doon lan? Dawlatu Bani Umayyata. Dafa am duwal yu bari yu fi jaar ci lislaam.
Umayyata ñëw na dawlatu Bani Abbas, gannaaw dawlatu Bani Hashim, duwal yooyu fi nekkoon nga xam ne moo doon état islamique bi. Bani Umayyata ñu ngi bokk ci Umayyata ibnu Xalaf, mooy seen maam Matar. Bañ jotee ci nguur gi, dafa fekkoon ñoom Yàlla xiir leen ci bañ Seydina Ali, féewaloo. Ay jullit lañ waaye dañuy féewaloo. Naka jekk jullit yi dañuy féewaloo. Lu ko defoon nag mooy Hashimi yi wane ñoom it dañu waxoon ne diine daal wirasatu al Hashimi yi rek la war a doon, parce que yonent bi fi ñëw Hashimi yi la. Ñoom loolu lañu waxoon. Te Umayyata nag, Umayyata ibnu Xalaf, njabootam gi ñoom fi mu ne ñoo yor ci dawla bi. Seydina Usmaan ibnu Affan ba ko defee nag ak Seydina Ali ibnu Abi Talib, bi nga xamee ne nag ñoom ñëpp dem nañ, ñoom xulafa rashidun yi, dawlatul umawiya yore nguur gi, ñoom ñoo yoonaloon ne képp ku taxaw ci minbar, boo xutba ba xutbi jeex, na nga saaga Seydina Ali, na nga ko xas, na nga ko yedd ba nit ñi génn ci moom. Loolu ñu ko daan def. Te itam ñu ngi daan taxaw ca minbaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci masjidu nabawi sharif, foofu lañ ko doon defee. Loolu def nañ ko lu mat 60 at. Ku xutba rek boo paree da nga xas Seydina Ali, yedd ko, wax ci moom lu bon. Noonu lañu daan tëjee xutba yi. Umar ibn Abdul Aziz ba mu ñëwee ba nga xam ne mooy yëlif léegi monde l'islam yépp, mu ne loolu mànduwul. Jullit bu tooñoon sax kenn warta taxaw ci minbaru juma nga xam ne aalamul islam yépp ñoo ko bokk di ci xas kenn, loolu mànduwul. Bon nag moom dana indi aaya boo xam ne moom la Yàlla wax ne nañ ko dugal mu tënk ñett: màndute ak rafetal ak bokkoo. Moom lay tëjee xutbaam ba ni mu fiy jógee, saa bu taxawee ci xutba noonu la koy tëjee. Bu ko defee jullit yépp di ko ci roy ba tey jii ci tey, bépp jumaa bu taxaw rek bu ñuy tëj da nga dégg ñu ne inna laa yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkaruun. Bu ko defee aaya boobu moom la doon firi mu yaatu lool. Loolu daal moo amoon. Bi nga xamee ne nag moom falu na rek, moom mu daal di indi loolu teg ko ca. Waaye nag lu jiitu loolu, yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom bu julliwaan mu ngi tëj, bu daan xutba mu ngi tëjee xutbaam xaaf wal quraan yi ba mu jeex, xaaf wal quraan yi ba mu jeex. Seydina Abubakrin Sadiq bu daan tëj xutbaam mu ngi koy tëjee ci isa samaam fatarat ba mu jeex. Seydina Umar ibn al-Xattaab moom mu ngi daan tëjee isa shamsu kuwirat ba mu jeex. Seydina Usmaan mu ngi daan tëjee wa yastaftuunaka fi nisaa'i ba mu jeex. Seydina Ali daan tëjee suratul kaafiruuna ak suratul ixlaas. Ñoom noonu lañu doon def. Yile yépp ma wax benn bu ci ne dafay fàttali nit bés penc, di ko ragalloo Yàlla, di ko fàttali ko bés bu raglu boobu. Suratu Qaaf boo ko jàngee da nga tiit ndax bés penc bi ni mu koy nettalee. Boo jàngee suratu Takwiir mooy Shamsu kuwirat, naka noonu. Boo jàngee Isa samaam fatarat mooy suratul Infitaar, noonu la. Boo jàngee yastaftuunaka fi nisaa'i, loolu mu ngi ko suratu Nisaa, ñu ko wax ci mbirum ku faatoog jirim yam ba. Bu ko defee loolu tam da nga tiit ci yawmal xiyaam. Kaafiruuna moom ak Lixlaas ñoom ñëpp kii dafay fàttali yéefar yi dog mu yonent war a dog seen digganteeg moom, ba ca des ñu wéetal ci Yàlla moom kenn kepp. Yii ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xulafaa um yi nii lañ daan tëjee seen xutba. Biñ demee nag féewaloog doomu adama am ci ginnaaw yonent bi xulafaa yi, ci la féewaloo yi commencé am. Nit ñi buñ yàggee ba bëri rek fokk seytaan dugg seen biir, seytaan bawul kenn. Jàng nañ ko démb. Ni ki mu amee ba fi ñu toll nii, saa yi bu waa ji taxawee rek bëgg a baax, bëgg a baaxal, da nga gis ñu mu gêné torop, nga xam ne dafa mel ni su waa ji baaxee seen àddina tukki. Yoo ko defee ñu song waaja, luñ xam ci lu bon wax ko ko, luñ xam ci tuuma yu bon tuumal ko ko, luñ xam ci pexe yu bon waajal ko ko. Bu ko defee nag Yàlla moom mooy teggil jaamam bi loolu yépp ba jaam bi du ci yëg dara. Moo tax moom bi mu ñëwee rek Mu daal di dindi loolu yépp, teg ko foofu, indi aaya bi Yàlla wax ne nañ màndu, nañ rafetal, nañ dox bokk gi. Ñoom ñëpp noonu lañ daan xutba. Kon bu fekkoon ne du woon loolu, kon ñun ñëpp dañuy tënku ci rek yonent nu daan tëjee. Waaye imaam bu mas a teew ci ñoom ñooñu, dalee ci yonent bi ba ci ñett ñeent ñi ma wax yépp, kenn ku ci nekk defu ko woon ci bakkanu boppam. Déedéet, ku ne jamono jam tolloo nit ñi ni ñu mel, xaali bindee fi, ci lañ daan xool rek indi aaya wala saar woo xam ne mën na leen jaaj leen tiital bañ mën ci génn. Loolu moo tax moom lañ daan tëjee xutba yi. Xam nga booy xutba nit ñi, li ngay mujj a wax mooy des ci ñoom. Moo tax bu ñu koy tëj, dañ koy tëjee aaya yu raglu yu tiit lu yoo xam ne bu fekkee fekk na nga nekk ci lu jeng ak lu jubadi, fokk nga jàjju. Bon, ni ñuy tëjee xutba bokk du nit moo koy jële ci nu ko neex rek, waaye daf koy def mu tombeeg nit ña nañ tolloog nañ mel, mu wax ca niveau yooya. Loolu moo waral yëf yi waroo yooyu. Moom nag bi mu ñëwee rek mu dugal màndute. Yàlla daal moom moo bind ihsaan, mooy rafetal ci lépp lu nekk. Bon, dañ war di rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firi, firi gu leer. Ñu ne ko ihsaan mooy lan? Mu ne an ta'budallaha ka annaka taraahu. Da ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Aaya ba dafa ne fa in lam tara, fa innaka yaraahu. Bu fekkee gisuloo ko rek, moom mu ngi lay gis. An ta'budallaha ka annaka taraahu, hadis bi ko wax. Fa in lam takun taraahu, bu fekkee nekkuloo di ko gis rek, fa innahu yaraaka. Cheikh Ibrahim Niass na wax na ne aarifuna yi ñoom duñ di contrôler sax seen wax, seen wax naxu tënku ko, dara tënku ko, balaaxa tënku ko, ñoom wax ji jóge ci Yàlla directement la. Moo tax ñoom wax ja sax duñ ci di sàmmante ak naxu. Waaye bu fekkoon sàmmante nañ ci naxu, bon dañu xam ne in bu ñëwee rek feelu sart daf cay tegu, feelu sart jawaabu sart moo cay tegu. Loolu ñu jàng naxu xam nañ lu. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kon nag fa in lam takun, boo nekku rek tarahu da nga ko gis, noonu lañ ko waroon a waxee. Waaye ginnaaw alquran la, alquran bu ñëwee dafay wax ci lisaanu xaalu ñi nga xam ne ñoom lay waxal. Booba aarifi ne ñoo toll woon ci noonu. Wax nañ démb ne arab yi yu bari yu alquran wax dafa ñëw rek wax ko ci seen langue pour que ñu mën koo dégg, mën koo xam. Waaye bu doon Yàlla rek fa toppatoo ci yooyu, kon neneen la koy waxee. Bon nag mu ngoog, alquran dafay wàcc ala hasabi axwaal yi bindee fi nekk ci kaw suuf. Mu ngoog, boo nekkatul rek gis Yàlla, gis ko. Li tax gisoo ko mooy boo nekkatul rek gis ko. Yonent mu ne rafetal dëgg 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 mooy booy jaamu Yàlla na nga mel ni yaa ngi koy gis rek. Su fekkee ne gisoo ko it, nga xam ne moom moo ngi lay gis. Aarifina yi bu fekkee ne nekkatoo rek yow nga daal di ko gis. Nekkatoo mooy nga dem ba jeex tàkk ci jëmmam ji, amatuloo. Su boobaa jëmm ja mooy gis jëmm ja, bët ya ñooy gis bët ba mooy gis bët bi, mu jeex tàkk. Loolu nag dimension la bu koy boo xam ne dëgg-dëgg ña ca àgg rek ñoo ko mën a xam. Moo tax nag boo ca àggee te xam ko itam, dañ na nga noppi te di ko jaamoo Yàlla. Képp ku Yàlla bëggati boole ko ci mahbubuna yi, bu ko tiiree rek, bu la jegee mbaa mu jege keneen ku mel noonu, bu ko defee Yàlla tijji ko mu àgg ca loola. Waaye du lu ñuy dox di wax ci mbedd di ko waxtaanee ci mboolem mahajir yi. Képp ku ko def rek ku ne yee nga fitna. Wax nañ ko ci dars bi passé barki démb. Yee fitna mooy ñu xamal la secret bu ñëpp xamul, nga daane ko ca pénc ma, toj ko fa. Bu ko defee ñi ko xamul weddi la, yow itam nga défendre coow la jog am ñu bëree bëri yàqu ca ak yàqule ci itam. Bon nag denc sirru dafa nekk luy ñoŋal fitna. Boo ko tasaaree yee nga fitna, boo songee ab buur itam yee nga fitna ci réew. Bon daal nañu fexe rek bay rafetal, yooyu yëpp ci rafetal la bokk. Jokk ak bokk moom daf ci am xaas, ndax moom dafa am yii moo koy joxe, dana koy joxe. Jokk ak bokk dana yokk wërsëg, dana yokk itam fan wu gudd. Jokk ak bokk nag mooy jokk njëriñ ca mbokkam nga bokkal rek. Ziyaara jo ko ca la bokk.
Nit ki lum la bañ bañ, boo xëyee rek nuyu ko, mu ne lan la, nga ne dama ñëw pour ziyaara la rek, da ngay gis tension bi nekkoon ci moom yëpp dana wàcc, wala ci ëpp boog dana wàcc. Loolu boo ci saxee rek, bu yàggee rek nga gis bu la bañoon daf lay bëgg. Bindante ca la bokk. Waa ji léeg-léeg njortoom di ko tegtal ci yow loo xam ne amul, mu jàpp ne loolu la. Moo tax njort baaxul, inna baada zanni ithmun, bàkkaar la. Nga fa ne waa ji daal man rek la bañ, bëggaluma dara, loolu nekk seytaane dugg sa njort bi di ko ko wax. Bu ko defee bu la waa ji bindee leetar ne la asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu mbokk mi, maa ngi lay nuyu di la sargal, di la nemmeeku, di la ñaanal Yàlla, di la beesal sama mbëggeel. Bu ko jàngee rek nga gis lu nekkoon ci moom daal di rës. Bon, bindante baax na. Moo tax Yàlla may nañu bindante, bu njëkk jafe woon na. Da ngay bind nit mu am weer lettre ba du ca jot, ndax muwasalaat yi moo tax, jokkoo gi moo jafe woon. Yàlla di ñu dimbale ba léegi seconde bi rek mën nga ciy bind àddina bi yépp. Ngay bind def ko ci benn machine bu ndaw rek, daal di ko appliquer rek, nga gis ñëpp jot ci saasa. Kii keroog bi mu ubbee, nu mu tuddati bi, YouTube bi, ñu dugal ci tafsir bi, biñ ko installé ba pare rek ci minute bi daanaka jot naa lu mat 50 message su ma toog, yoo xam ne yëpp ñu ci téléphone jógee fu ne. Loolu gaawaay bi mu gaaw, Yàlla moo ñu ko jox pour ñu mën ci jokkoo. Jokkoo gi nag kon buñ ci bëggee rafetal, dañu rafetal wax yaak jëf ya, mais mu bokkut ak lii xew gone yu bon yi di ko def ak mag ñi ñàkk bopp yi, dugg ci réseau bi, saaga ku la neex, tuumaal ku la neex, doxal ko ci réseau bi, ñëpp di ko jàng. Bu ko defee ñi bon ànd ak yow bon ne dëgg la, ñi baax weddi ko rek, bu ko defee Yàlla ñëw àtte. Loolu yëpp Yàlla moo ñu ko may. Bindante bokk na ci lii jokk ak bokk. Bon, nañ fexe ba bokk ñu jokk ci loolu. Lépp loo xam ne dugg na ci jokk ak bokk daal, moom nañ fexe rek ba saxal ko. Jokk ak bokk dëgg nag mooy nga commencé ci sa bopp, sa bakkan, sa digganteeg sa bopp. Sa bakkan bi nga fexe ba musal ko ci dog ci Yàlla ba bu mu ci dog, musal ko itam ci reppaange ak texeaat yi ba bu mu ci dugg. Loolu mooy jokk bokk gi njëkk a am, bu ko defee nga soog a dem ci des. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ibda bi nafsika, commencé ci sa bopp, soo paree nag dem ci la wër, sa njaboot, say bokki bopp, say dëkkandoo, ñi nga bokkal réew mi, ñi nga bokkal àddina bi. Ba tax nga gis Baye Niass moom daan na jël avion guddeeg bëccëg, bateau lu ne mu dugg ci, di yéeg di wàcc, di dem fu nekk. Te noonu moom laa xam. Ñeneen ñi mel noonu itam ñu ngi koy def ci àddina bi, di jokk bokk gi rek pour àddina bi yépp daje nekk ci benn. Wa yanha, te itam dana tere anil fahsaa'i, ci munkar, lu ñu tere, lu ñu sib. Ya'izukum, mu ngi leen di waaree ndigal yi ak tere yi. Ndigal waar la, tere waar la. La'allakum, ndax yéen, tadakkaruuna, ngeen mën a fàttaleku ba xam xam-xamu way njëkk yi, way mujj yépp mu ngi tënku ci aaya bi la. Looloo tax Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wax ne innaha ajmahu ayatin fil Quran, aaya bi ëpp lu mu làmb ëmb ko ci Alquran daal mooy aaya bi la. Aaya boobu tax na ba kuñ doon wax Usmaan Ibnu Maz'un, moom dañ jàng aaya bi rek mu daal di tuub dugg ci lislaam. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Moo tax jàngale baax na. Parce que dégg na arab, bañ jàngee aaya ba mu daanu rek mu ne maa ngi gëñ ci Yàlla ne Yàlla moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yu baax yi le, jikko yi jël benn jikko gënu ko rafet. Bon nag nañ ko taxoo. Wa awfu, te ngeen matal, yéen jullit yi. Matal lan? Bi ahdillaahi, jaayante bi ngeen jaayante Yàlla ba gëm ko, lam leen ci teg yëpp ngeen tegoo ko. Ida ahadtum, su ngeen jaayante ba pare daal, fexe leen ba loolu ngeen wéyale ko. Wala tanqudu, waaye bu leen fecci ay al aymaana, ngëñ yaag jaayante, baada tawkiidiha, gannaaw buñ leen ca wóoloo. Joxe sa baat bañ wóolu ci nga génn nag, mel ni ak kundu di rocceeku, di njuy, di dugg ci leneen. Loolu ku ko def Yàlla da nga dem safara. Wa qad jaaltum, te defoon ngeen laaxa Yàlla, kafiilan, mu di woy ku leen aar, ñu koy aar aleykum ci yéen, moo leen aar ñeen ñëpp. Gëñu leen ngeen ko ba ñu ne waaw.
Jumla bi jumlay xaal la. Inna laa Yàlla yaalamu dana xam maa tafaloona lépp lu ngeen di def. Loolu aw xuppe la. Bu fekkee xam nga ne Yàlla nii la kàttanam toll, nii la sañ-sañam toll, nii la man-manam toll, ba pare nag te foo nekk mu ngi janoog yow, looy def mu ngi koy gis, loolu ak xuppe la. Wala takunu, fexe leen ba bu leen nekk këllati ni ki ndaw sa nga xam ne naqadat dafay firi di yàq xaslataha ay léttam min baxdi quwwatin ci ginnaaw kattan. Loolu aw lépp la, aw lépp la mooy atte yu ko ñeel ba ñu ne atte bi nii la, mu ci atte ba dem di ko defaat neneen, mu atte ba daf koy yàq. Mooy ndaw si lëttu ba ñu lëttu rafet na, mu dellu firiwaat lettee sànni fële. Kon coono rek moo ko cay fekk, njëriñ du ko ci fekk. An kaasan muy aji du mooyu di joxe gannaaw di génn ci lu baax. Te taxisuuna ngeen di jàpp aymaanakum seeni ngëñ daxalan mu di luy duggante ci seen biir rek di yàq ak di war. Gëñal waa ji ba waa ji jàpp ne wax nga dëgg, nga jox ko gannaaw mel ni bi yow yaa fa doon wax, dem def leneen. Loolu bu leen ko def. Baynakum ci seen diggante. An takuna ba nekk ummatun am mbooloo moo xam ne hiya ñoom arba ñooy gën a bari gën a tedd min ummatin ci beneen mbooloo. Loolu bu leen ko def mukk. Dañ daan gëñ ak di takkutoo ay mbooloo i mbooloo, kenn ku ci nekk di dëgëral sa morom. Bu ñu paree ñu dem nag seet ñu def ba war jullit yi. Xéefar dañ ko daan def. La ñoo lañ tuddee alxulafaau. Innama yaamurukum, xamal ne dana, innama yablukum, xamal ne dana nattu leen. Ku leen di nattu laahu Yàlla bihi ci xelfu yooyu ngeen def di jéem a daje di takkatoo ba nga xam ne dana ci am mbooloo moo xam ne ñoom ñooy doon sang daa iman di patron yi, ñi ci des ñu def ne ay arasil nit ñu tekkiwul dara. Loolu mu ngi am ci àdduna bi ba léegi. Réew moo dem ña nga xam ne ñoo fa tedd tey, boo leen compté matuñu 2% ci population bi. Bu ko defee la ca des yépp alal réew mi ci seen loxo lay ne, doole réew mi ne ci seen loxo, ñuy tiital nit ñi di leen xëpp, ñëpp ragal leen, ñu sàcc alal li mbir réew mi denc ko. Loolu dem na ba mu ngay dugg ci diine ji sax. Nga dem ci këru diine joo xam ne daara képp la woon, ñëpp di jàng di jàngale. Ñu dem ba yàgg mu am ci nit ñoo xam ne dañuy dem ba kenn dootu leen mën a gis, ñu mel ni ay malaaka tëju. Balaa ngeen di gis da nga sukkuraam dugg ci lu ne, boo demee loo am yëpp nga jox leen ko, tey duñ la jëriñ dara. Nit balaa jëriñ rek fokk mu génn ci biti, toog bokk ak nit ñi, jàng jàngale, ànd ak ñoom jaamu Yàlla. Ku ci dee ñu yóbbu la ña ci continuer. Noonu moo masoon a am ci sahabatul kiram ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek mooy baax. Wala yu bayyina ak itam na biral làkkum ñeel leen moom Yàlla yowmal qiyaamati bés pénc, maa kuntum lépp la ngeen nekkoon taxtalifuna di ca wute fii ca moom. Ci àddina ba ngeen fa nekkee la ngeen doon wute yépp, keroog bés pénc Yàlla dana leen ko wax, wan leen ko ba mu leer naññi. Walaw shaa allahu, gis nga bu neexoon Yàlla, la jaalakum mu def leen ummatan xeet waahidatan wu di benn, man ne leen boole yéen ñëpp ci benn diine. Walakin waaye yudillu dafay réeral man yashaa ku ko neex, am na ci sañ-sañ moom moom lépp. Sa mbubb yi nga am sax bu la neexoon nga taal ci benn léegi kenn du la wax dara. Wa yahdi te itam mooy jubal man yashaa ku ko neex. Wala tusalunna keroog yowmal qiyaam danañ leen laaj yéen ñépp amma kuntum la ngeen nekkoon taamaloon di ko def ci àddina. Bu ko defee ngeen teewal lépp tawxan aw karhan ñu fay leen ko. Wala tattaxidu bu leen jàpp mukk aymaanakum seen ngëñ daxalan mu di dugalante rek baynakum ci seen diggante. Baamu na ko. Fa nazala fa tazilla bu ko defee mu tarxiis xadamun am ndëggu tànk baada subutiha gannaaw bu mu saxee. Loolu mooy bu ngeen di gëñ loo xam ne du dëgg, waaja dëgg tànkam ci la nga ko gëñ, gëm ne li nga wax yépp dëgg la, bu de boo demee te fekk neew ci dëgg rek moom doon tasxiis dana daanu. Loolu bu leen ko def.
Wa tazuqu, te itam dana mosal leen assu am mbugal ma keroog yawmal qiyaam. Bi ma sadattum, ci la ngeen di feeñal, an sabilillahi, di dëddal nit ñi yoonu Yàlla wi. Képp koo xam ne taxaw nga ci loolu bay dëddal nit ñi yoonu Yàlla, di jaar seen diggante ak ñoom, bés pénc Yàlla dana la mosal mbugal moom mu doy la sëkk keroog. Wala walakum, te ñaan na leen, adaabun, mbugal, asimun, métte métti. Wala tashtaru, fexe leen bu leen jënd, bi ahdillaahi, ci kóllëre Yàlla, samanan, njëg, xalilan, gu néew. Loolu mooy lan? Àddina moom tekkiwul dara. Yàlla léppam lu tuutim sax lu màgg la ba tiim àddina. Ngeen jël mbirum Yàlla jëndee ko àddina, ku ko def ku nekk perte nga. Innama indallaahi, xamal na nekk fa Yàlla, huwa moom, xayrun, moo gën fuuf, lakkum, ñeel leen yéen ñii ci àddina ak ci àllaaxira yépp. In kuntum taalamoon, su ngeen xamoon xam loolu. Ngeen xamoon xam ne Yàlla la nekk ca moom la ca tuuti xajut ci àddina, te itam lépp baax na, ne ko noonu du ngeen ko wecc ak àddina. Maa indakum, lépp lu nekk ci yéen, yanfadu, dana mas a jeex, du yàgg sax, mbaa yow sax nga ba ko fi. Wa maa indallaahi, la na ca Yàlla nag, baaxin, dafay des faw, toujours mu ngi fa. Wala yajziyanna, te it dana fay, lazina, ñi nga xam ne sabaru, muñ nañ, lu mu leen di fay, ajrahum, seen pay, bi ahsani ma, ci gën gaa rafeti la nga xam ne kaanu yaxmaluna, doon nañ ko ni defee. Lépp loo def rek, bu lay fay la gën ca la nga doon def la lay fay. Man amila, ku jëf, saalihan, jëf, min dëkkërin, moo xam góor la, aw unsa, wala jigéen la, wa huwa, te moom bi mu koy jëf, muminun, dafa gëm Yàlla, moo ko tax mu ko jëf, fala nuxyiyannahu, daañ ko dundal, xayaatan, dund, tayyibatan, bu teey. Dund bi teey ñaar rek la. Du dugg aljanna, boobu dund moom moo teey dëgg sax. Dee ba pare ñëpp dekki, nga gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi tënk jëmee safara, yow ñu ubbil la nga dox nu la neex duggee ko aljanna. Loolu dund bu teey la. Dund bi teey itam danay amee ci alal ju lew ju barke, ba pare nga am ko, nga tedd ci, teral ci nit ñi ñëpp. Loolu yëpp daf lay yóbbu sax aljanna. Yonent wax na ne ida amila al insaan amalan salihan razaqahu llahu xayatan tayibatan, wa hiya imma rizqun xalaalun waasixun fa takunu xayatuhu tayibatan, wa imma an yakuna qanaatan, alqanaatu maalun laa yanfad. Yonente mu ne nit ku def jëf ju baax, Yàlla daf koy wërsëgal dund bu teey. Benn, mu jox ko wërsëgu yaatu lool te dagan, moo xam ne lenn lu xaraam indiwu ko. Bon, bu boobaa dana teey ca moom, lu mu ca lekk rek du ko yóbbu safara, dana ko yóbbu aljana, lu mu ci dimbale nit tam mu yóbbu ko aljanna. Wala bu loolu amut, mu doylu. Bon, doylu mooy alal ju dul jeex. Kon ñett rek la: dugg aljana, dund bu teey la, am alal ju barke ju laab ba pare te bëri nga dund ci, moom itam dund bu teey la. Waaye doylu rek mooy alal ju dul jeex moom. Boo doyloo, lu waaye mën a am sa yoon du nekk ca moom. Lii hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firi. Yonent bi wax ci hadisul qudsi bi ko Yàlla sax ne: yaa dunya uxdumi man xadamani wa taxibi man xadamuki. Ee yow àddina, na nga fexe dem xitmaal képp koo xam ne xitmaal na ma man Yàlla. Képp koo xam ne kii daf la jublu yow di la xitmaal, sonal ko. Hadisul qudsi loolu la wax. Kon nag àddina tekkiwul dara, lépp looy def daal na Yàlla tax rek nga di ko def. Jaam bi su fekkee dafa soxlaal liggéeyal boromam subhanahu wa taala, àddina jaamu borom bi la, Yàlla daf koy tàggat mu ñëw liggéeyal ko comme ni mu ko bëggee moom. Wala yajziyannahum, te daañ leen fay ñoom ñiy def lu baax loolu, ajrahum, seen pay, bi ahsani ma kaanu ya'malun, ca gën gaa rafet nañ ko doon jëfee. Boo defee benn rek, Yàlla moom lu tuuti tuuti 10 la lay fay. 10 yooyu benn ba dana ëpp say junne sax yow. Te itam daf la koy fay fa nga ko bëggee mu fayee la ko fa nga xamee ne kenn mënatoo def dara lu ko jëriñ, ñépp nekk ci tiitaange njàqare, mu ñëw jóoral la ko sa kanam. Daf leen koy fay ci àddina, fay leen ko ci àllaaxira. Benn attekat Ci àttekatu jullit dafa romb ali baytu rasul sallallahu alayhi wa sallam, mu romb ci ku bokk ci Seydina Ali. Yàlla may na ko teraanga ju rëy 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 ak wërsëg. Muy génn ci benn karawaan boo xam ne kenn xamul nu mu toll, fas yaag, mbaam yaag, gëlëm yaag, waruwaay yaag, bagage yi nga xam ne yépp nit di am mu ngi ko joor. Nit ñaa ngi def benn fuul ànd ak moom. Ñu romb benn yahud boo xam ne mu ngi ca mbalit ya di forlum lekk, morso bu mu teg ci kawam sax amu ko, lépp a ngi ci biti, yépp ciram yépp nekk ci biti. Ñu ne mu ne waaw, waa ji kan la? Ñu ne ko kii de kenn la ci sëtu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne am de am na hadis boo xam ne jotoon na ma. Yow dañuy jàng lu nekk, waaye Yàlla bu leen ci boole duñ ci bokk. Tey nag lay xam ndax yonent ma ko waxoon am déet. Kooku ne ko hadis ban la? Mu ne ko def na addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Addina bi le kasoog jullit la, waaye aljanay xéefar la. Man maay xéefar bi, yow yaay jullit bi, te yow léppi lépp am nga ko tey. Man awma dara, maa ngi nekk ci jote melo yi ma nekk. Loolu na koy firee ak hadis bi. Mu ne ko waaw, gis nga lii ma Yàlla jox ni mu toll, ni mu mel ak ni mu toll ci sa bët yi. Mu ne ko bu àllaaxira buñ ko nattaleeg fa ma jëmee, da nga xam ne ci kaso laa nekk, li lu metti la. Ndax fii lépp lu ma fiy def maa joxe ndigal ànd ak nit ñi, naaj waa ngi may lakk, poussière baa ngi may dal, maa nga ànd ak nit ñi ci coono yi. Doonte ma amee baat bi ñëpp di ma xormaal itam, buñ ko nattaleeg aljanna yooyu dara du fa am. Kon da nga xam ne lii ma nekk kaso la. Yow nag li nga nekk nii tey, nga xam ne amoo mbubb moo sol, amoo sax loo lekk, amoo sax loo naan, buñ la ko nattalee ak sa melo wa nga xam ne mu ngay mujjee ci safara, da nga xam ne yaa ngi ci aljanna. Ba mu ko waxee rek mu xool ne ah, maa ngi seede ne tontu bii ku bokk ci nubuwa rek moo ko mën a tontu. Bon nag mu ngoog, nit ki bëri le, yaatule, am lépp du ko tax a doon nit ku bon, du ko tax a dem safara. La ko yóbbu safara moo ko cay def rek. Bu fekkee sant na ci Yàlla, rafetal ca ni ñu doon wax léegi, ah, mu jural ko yoonu aljanna. Bu ca defee leneen nag, mu yóbbu ko fa mu war a yóbbu ña ca des rek. Fa ida qara'ta, bu fekkee jàng nga alqur'ana, alqur'an, fastaiz, na nga muslu billahi ci Yàlla, min asheytaani rajim, ci seytaane mi nga xam ne moom dañ ko dàq ci yërmande Yàlla. Képp kuy jàng alquran na nga wax auzu billahi min asheytaani rajim. Boo ko bëggee jàng daal waxal loolu. Seytaane mooy yàqal nit rek moo ko tax a jóg. Lii ca commencement wu njàng ma nga koy wax. Bu ko defee nag loolu dafay nekk baaraas bu jaar sa diggante ak seytaane, dootu la mën a yàqal mukk. Ndax seytaane yàqal nit man na ko ba boo téyee kaamil bi sax keroog lu koy gën a man. Soo ñëwee jàng rek day jékki-jékki rek na sarax ci sa cër yi rek, tayal loo ko nga tayal, balaa ngay teg téere bi dem sax doo ko yëg. Mbaa ngay jàng ba yàgg rek mu puuse ay soxla ñu wàcc ci sa kaw, ay nit ñëw fa, njàng ma yàqu. Boo amut fulla, soo amee fulla da ngay tëj sa bunt rek toog continuer. Waaye loolu yëpp fekk jiital nga làqu ci Yàlla ba Yàlla làq la ba seytaane mënu ci yow dara. Yu bare bari seytaane dina ko def jaar sa diggante ak moom ba dootoo tala jàng. Innahu moom seytaane laysa lahu ñeelti ko sultaanun genn kattan, benn nguur, ala alladina ci ñi nga xam ne amanu gëm nañ Yàlla, wa yatawakkaluuna te ñuy wakkilu ala rabbim seen borom. Déedéet, seytaane mënu ci ñoom dara moom. Kon nag soo bëggee seytaane tële la, tële sa mbir yépp, wakkilu sa borom. Wakkilu sa borom nag mooy booy jàng alquran nga ne auzu billahi min asheytaani rajim, donte benn aaya ngay jàng sax. Seytaane ñi man dara mooy ñii ko méngoo, nga xam ne seen yoon nekkut ci Yàlla ci ñoom, waaye ñi nga xam ne Yàlla lañ méngoo, Yàlla méngoo leen, ñuy xarit Yàlla, ñooñu moom seytaan du man ci ñoom dara. Moo tax innama sultaanuhu, buur Yàlla ne kàttanam ak nguuram yépp, ala ladina mu ngi ci ñi nga xam ne yatawallawnahu dañ koy xaritoo, wa ladina ak ñi nga xam ne Hum ñoom mushrikuuna way bokkaale lañ Yàlla ak leneen bihi ca moom. Dañuy boole Yàlla ak leneen. Kooku moom, ñooñu moom seytaane mën na ci ñoom dara. Nit ñeenti noon kepp la am, ñeenti noon. Noonam bu njëkk moo di àddina, noonu ñaareel bi moo di seytaane, noonu ñetteel bi moo di bànneex, noonu ñeenteel bi mooy bakkan. Ñeent yooyu rek fu nit yàqulee moo ko yàqal. Noon bu njëkk bi di àddina, dafa am ay ngànnaay yoo xam ne moom la lay xeexee. Soo rëccee ngànnaay yooyu rek, moom mu tëju ci kaso moom itam. Ngànnaayam lu njëkk li mooy mbooloo ca la lay puus. Nga nekk am moor ndaje, lu xew rek nga ne ca rax ci biir. Su ko defee nag, moor ndaje moom, ndaje mum dem rek fekk fa lu ko convaincre ci leneen lu dul Yàlla. Ndax li ëpp ci nit ñi du ñu topp Yàlla, duñ ko gëm, duñ ko dégg. Loolu la Alxuraan di waxee. Moo tax soo miinee ndaje rek, bu ko defee sa noon boobu di àddina dana not léegi ca loola. Bu ko defee soo beroo nag bàyyi mbooloo ma rek, moom itam dugg na kaso, ndax dootul man dara. Moo tax doomu aadama loolu la. Ba ca tegu mooy Iblis. Iblis moom itam am na ngànnaayam, am na kasom buñ koy tëj. Ngànnaay la mooy regg. Magi jàngkat daara yi dañ daan wax këpp këll këlañ rek, lekk ba sa biir bi fees, tëdd nelaw kepp. Dootoo mën a jàng, doo mën a jaamu Yàlla. Bu ko defee nag ngay nelaw, Iblis xolam sedd guy. Bu ko defee moom lii kasoom mooy xiif. Boo xiifalee sa bopp ba nelaw dootul ñëw ci yow rek, du mënati ci yow dara, mu dugg kasoom moom it. Bu ko defee nag doomu aadama ngi noonu. Bànneexu bakkan moom itam noonu la, am nay ngànnaay. Ngànnaay mooy ne mooy bari wax. Nit su baree wax, dana wax ba wax lu ko rey, mbaa lu ko dugal, wala mu lu taal dëkk bi sax, mbaa lu ko yóbbu safara ëllëg. Loolu yëpp nett naa ne góor gi doon saaga président bañ jàpp ko la ko ca fekkoon. Bu ñeenteel bi mooy bakkan ci boppam. Bakkan itam ci noon yi la bokk. Ñeenti yooyu mooy noon yi. Iblis nag mooy seen njiit. Moo tax kenn ku ci nekk rek bu amee ay partenaires rek, Iblis ko ca dimbale. Nga Iblis dafa ñëw ci nit ñi, daal ne: "Man de dama am marchandise bu may jaay." Ñu ne ko: "Loo koy jaayee?" Mu ne: "Diine. Ku joxe sa diine rek ma jox la." Ñu ne ko: "Marchandise bi lan la?" Mu ne: "Àddina." Xéefar yi daal di joxe seen diine ca saasa, génn ca. Képp koo gis muy xéefar rek amoon na diine. Ndax ba Yàlla bindee Aadama ba léegi, fatara bu nekk rek yónn na ci ab yonent buy wax ak xeet ya. Moo tax 124 000 prophètes lañ wax, 124,000, kenn xamul nuñ toll, Yàlla rek.